Dooree ko ak syndicat bi ëmb médecin yi, pharmacien ak chirurgien dentiste yi, door nañu grève bu 2 fan tey jile.
Waaw, moom ñoom nag li ko waral rek mooy yokkute gi ni laaj ci mbiram fonction publique. Loola gisuñ ci seen bopp, ñoom waa kër docteur ak tamit yeneen ni statut ci wàllu médecin ñu gën ko mucc ayib, rawatina ñi nga xamante ni doona nekk ci spécialisation. Démb sax jàkkaarloo nañ ci ak taskatu xibaar yi. Dinañ ci ñëwaat ca nam gën yaatu ak sun gan ñu waxtaane wàllu kër docteur ak demit ci barabu fajukaay. Soxna Naata, nga xool nu mu fa demee tey. Ñeneen nit ñu soobu ci grève di waa SAES, ñoom mooy syndicat bi ëmb jàngalekat yi nekk ci daara yu kawe di université yi. Ñoom it daal ñi ngi ñaawlu rek taxawaay yi gouvernement bi, rawatina liñ fi bawoon jëm ci ay pension ak wàllu yokkute décret ban sañe woon te gars yi ne dafa réer ci circuit bi. Ci jamono jooju, intersyndical bi ëmb personnel administratif technique service, ñu koy wax kon PATS, nekk ci université yi, rawatina bu Ndakaaru ak bu Iba Der Thiam, ñoom it dinañ amal ab grève boo xamante ni daal tàmbali nañ ko démb ci altine ji. Ca jamono jooju, Thierno Alassane Sall, député non inscrit, nee na tey dana gont dem ca Assemblée nationale ngir déposer fa benn proposition de loi boo xamante daal loi d'amnistie bi fi Macky Sall voté lu woon nëgg ni daaw, ñu dellu ci ginnaaw, ndax dana jàpp ni mënuñoo faat ay doomu aadama te kenn du rendre justice. Ci jamono jooju sax, Assemblée nationale, bureau ba ak conférence des présidents dinañ daje tey ci talaata ji ci mbiram information. Loolu nag lan ne mooy motifu boobay convocation. Den wax ci mbiram Ahmed Ndiaye, moom moo demoon bi weer wi tàmbali fële ca Ziguinchor, HLM Nema, kër way juru jigéenu premier ministre, doon fa yëkkati kàddu yu ñagas pan jàpp ko. Atte bi nag semaine passée la woon, ñu daal di koy renvoyé tey ji. Kon danañ ko ubbi ngir atte ko ca tribunal bu grande instance bu Ziguinchor.
Jërëjëf Chérif, ci ñaareelu pàcc bi dinañ yaatal xibaar yooyu. Ñu soobu léegi léegi ci xibaaru biti réew yi. Pafara ñi nga lañ ci àndal. Ñu dem ci République démocratique bu Congo, ca pencu réew mu am na ay manifestation ca Goma ci kanamu makkaanu MONUSCO, muy mission bu Nations Unies.
Soxna Naata, ay téeméeri téeméeri nit ñoom ñoo daje nag ni ki démb foofu ca Goma ci kanamu base bu MONUSCO nag foofu. Te jàpp nañ ne dëkk boobu sax ñi nga xam ne ñoo nekk waa M23 ñu koy contrôler 3 ay bés mu ngi nii. Manifestants yi nag ab sitting lañ amal, maanaam ab toogaay ñaxtu foofu nag ci mission onusienne bi ngir laaj ñu jóge fa ak yeneen force ya fa nekk, naka noonu ci wàllu militaire yeeg ak armée congolaise bi nga xam ne jàpp nañ ne danoo làqatu ca bërëb boobu. Guerru Ukraine bi nag fële ci Arabie Saoudite, ab waxtaan dafay am diggante Moscou ak Washington, maanaam États-Unis ak waa Russie. Kremlin nag moom mu ngi dëggal bu baax a baax ne média Russie li nga xam ne loolu la jëm wax nag ne débat, maanaam ñii di ay nit ñu mag dinañ fa taxaw waxtaanee lépp loo xam ne jëm na ci guerre boobu, nan lañ ci def. Waaye ci guerre boobu waa waxtaan bi Europe ak waa Kiev mi nga xam ne la ñuy xeexal bokkuñu fa. Soxna Naata, moo tax nag ñi nga xam ne ñoo nekk waa européens yi, ñoom nag ñoom dañuy daje ca Paris waxtaan nag nawmit nan la ñuy def ngir fexe ba li nu mel daal di tamit ñoom ñu jox ci seen xalaat. Waaye nag ab maanaam féewaloo lañ ci gis ni ñuy def ba yónnee ay troupe foofu ca dëkk ba. Loolu nag jamono ji ñoom ñu ngi koy waxtaanee ca diwaanu Europe. Dañuy des foofu ca France nag, ca Paris, parlement ba nag moom wote na benn yoon li nga xam ne mooy projet de loi bi nga xam ne moom moo jëm ci wàllu sécurité sociale ci atum 2025, ndax nag lu métti la woon. Sénat ba taxaw na ci 225 voix, 104 contre. Léegi nag ci loolu nag ab feuilleton bu gudd boo xam ne ñu ngi ko dem amal, tàmbali ko woon, jeexal nañ ko gannaaw ba nga xam ne bëggoon nañoo daaneel seen nguur gi. Ca Canada lañ koy jeexalee. Ab avion boo xam ne bombardier la CRJ 900 bu compagnie américaine Delta Airlines, moom jamono ji lu tolloog 80 ci ay nit ñoo ci nekkoon. Ba muy wàcc daal la daanu ba jaaxaan. Waaye nag liñ ci mën a jàpp ci sapeur pompier la ñuy wax 18 ci ay nit ñoo ci am ay gaañu gaañu, waaye am na ci ñett ñoo xam ne seen mbir doy na waal, soxna Naat.
Jërëjëf Pape Fara, ñu ngi ci xibaaru biti réew yi. Alors on s'excuse pour la météo du jour, quelques soucis moom moo tax mënuñu koo jàllale, waaye dañuy egsi ak yéen léegi léegi ci document wu bés bi.